As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahabatihi al ghurri al mayamin wa man ihtada bi hadihim ila yawmi ddin. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ñëwaat ci téereb sëriñ bi di Masaalikul Jinaan. Ñi ngi ci fukkeelu darsu bi ak benn, incha Allah. Sëriñ bi mi ngi tàmbalee ci faslun fi sawmi. Kon ndog bi mi ngi ciy bëgg a jàngale lu aju ci koor, ci bis yi nga xam ne moom lañu taamu ñu woor ko ak naka lañ war a woore. Mu ne ama siyaamu daal koor, foofu moom min afdali ma, bokk na ci ngën ji la nga xam ne talabta sàkkoo nga bii ci moom mardaatan ngërëm wa niaman ak ay xéewal. Koor la wax ne bokk na ci li gën ci li ngay sàkkoo ngërëmal suñ boroom subhaanahu wa taala ak xéewalam. Li anna fil jannati, ngir naka nekk na ci àjjana baaban ab bunt boo xam ne laay xib du tàbbi, bàyyi ko ci waxaba, fii ci moom si waa ahli siyaami, ndare ñooñ koor, faxtasib na nga sàkku tiyaaba. Ndax kat àjjana am na ci bunt boo xam ne ñi daan woor, ñi daan dëkki koor rek ñoo cay jaare ci bunt boobu. Wa kaana nekkoon na malikun, imaam Malik rahmatullahi alayhi, imaamuna di suñu imaam, nekkoon na yu diim di saxal min kulli shahrin ci wépp weer sawma xaddi xarfi jiim, woor limub xarfu jiim, mooy 3 fan. Imaam Malik daawut woor weer wépp ci at mi yépp, waaye daf daan def weer wuñ dugg mu woor ci 3 fan, 10 fan yu ne bis ba ci njëkk. Fa kaana nekkoon na fi tadifiha, wala nekk na fi tadifiha ci ak fulam, bi fadlihi ci ngëneelam, lil xashri ñeel 10, jalla màgg na, ka sawmi dahri ni ki woor diirub jamono. Fa kaana nekk na fi tadifiha ci ak fulam lil xashri ba ci 10, bi fadlihi ci ngëneelam, jalla màgg na, ka sawmi dahri ni ki woor diirub jamono. Loolu la wax ne ci mbaaxuk suñ borom ak ci ngëneelam, buñ ko fulee dangay mel ne ku woor diirub jamono, ndax weer wu ne boo ca wooree 3 fan, benn fan bu ci ne ñu fal ko, ñu ful ko ba mat 10 fan. Kon dafay mel ne kon woor nga weer wi yépp, te weer woo dugg nga def noonu, dafay mel ne kon yaa ngi woor diirub jamono. Wa raxabu fi sabxatil ayaami xanil ula taduru kulla aami. Wa raxabu xemmem nañu fi sabxatil ayaami ci juróom-ñaari fan ya, axni danaa jublu al ula ya nga xam ne taduru danañu wëndeelu kulla aamin bépp at. Am na juróom-ñaari fan yoo xam ne dañoo tasaaroo ci biir at mi, xemmem nañu lool koo xam ne dana leen di woor, ndax bari guñ bari ay ngëneel ak tiyaaba. Mu tàmbali taaun li dhil xijjati, taaun juróom-ñetti fan, maanaam juróom-ñetteelu fan bi, li zil xijjati ñeel weeru zil xijja, mooy weeru tabaski, mooy bu ne ginnaaw suba la tabaski, te bisum ca Màkka ñu di ko wax yawmu tarwiya, mooy bu ne suba la Arafa. Taamu nañu lool bis boobu ku ko woor. Kazu rajabi, maanaam 27 fan yi ci weeru rajab, moom it taamu nañu lool, mooy bis bi nga xam ne moom la ñuy fàttaliku Cheikh Mahamadul Fadil ba ca suba ga, taamu nañu lool kooku woor.
Jiimu muharramin, ñetti fan ci weeru muharram, maanaam ñetteelu fan bi taamu nañ ko lool ci weeru tamxarit, mooy at mi njëkk ci weer wu njëkk ci atum jullit. Wax su bi na nga lim yaa axoo fukkam, maanaam wa yaa axoo ak fukkam, wax su bi na nga ko lim, maanaam fukkeelu fan bi ñu de ko Ashura ci weeru muharram, moom it taamu nañ ko lool. Wa kahu zil xihdati, maanaam 25 fan ci weeru zil qiyada, mooy diggu tabaski, weeru jiitu weeru tabaski te mu topp ci gannaaw weeru kori. Yahu saxbaana, maanaam 15 fan ci weeru saxbaan, mooy bis bi ñuy màggal màggalug Daarul Muxti, moom it taamu nañu lool ku ko woor. Waxaa usil xijjati, maanaam waxaa usil xijjati xus bayaana. Ñu jéggulu dabaatal biñ tollee ci taa un li sil xijjati, dafa mel ne dañoo wax juróom-ñetti fan ci weeru tabaski, waaye juróom-ñeenteelu fan bi la, mooy bisu arafa. Taa un li sil xijjati mooy juróom-ñeenteelu fan bi te mooy bisu arafa. Xaa u zil xijja nag mooy juróom-ñetteelu fan bi, mooy yawmu tarwiya. Xus na nga jàpp bayaanan ak leeral. Kon dafa mel ne loolu mooy juróom-ñaari fan yi nga xam ne ñooy wëndeelu ci biir at mi. Ba ci jiitu mooy bisub arafa, 27 fan ci weeru rajab, ñetti fan ci weeru muharram, ak fukki fan ba, fukkeelu fan ba, ak 25 fan ci weeru diggu tabaski, 15 ci weeru saxbaan, fukki fan ba ak juróom, ak juróom ñetteelu fan ba ci weeru tabaski. Sëriñ bi nee na fa kullu man, képp koo xam ne ya duumu dana sax fi sawmiha ci di leen woor, fa sa yanaalu xalsat naa am kullama lépp loo xam ne yarumu dana ko sàkku. Képp koo xam ne mi ngi saxal di leen woor ci jamono ju ne, suñ boroom dana ko defal mboolem ay càkkutéefam. Wa naxalu tuxal nañu ani nabii, jële ci yonent bi al Mustafa ka di kuñ tànn, salla Yàlla dool tedd nga alayhi ci moom, man ka nga xam ne adaahu jubal na ko, Mustafa ta mu tànn ko. Tuxal nañ jële ci moom ne lahaa ñeel na leen fadaila ay ngëneel yoo xam ne ajas naa tële nañu al aana léegi xan xaddiha walif seenub lim xunaa fii farum na nga sàkku idmaanan ak saxal. Maanaam am na ay ngëneel yu bari yoo xam ne tuxale nañ ko jële ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, maanaam lottu nañ ci indi ngëneel yooyu fii nga xam ne foofu lañu toll ngir bari gum bari. Waraxabu xemmem nañu fi shahri rajab, ci màng weeru rajab, maanaam woor weeru rajab wépp. Wa misluhu am kemam muharramun weeru tam xarit gépp, fal daraxa bi nanga ko xemmem. Wa tisun sil ijjati, ak juróom-ñeenti fani zil ijja yi, maanaam li tàmbalee ci weeru tabaski bi ci bis bu njëkk ba ba ci juróom-ñeenti fan yi. Bisu tabaski bi moom dafa araama woor. Moo tax ma ne wa tisun sil ijjati aydan. Wa kazaalika nii jamiihu shaabaan, mboolem weeru shaabaan taamu nañ ko ci ku ko man. Faraaxi na nga sàmm almaqasa jàppuwaay ba. Kon weeru rajab wépp taamu nañu lool te xemmem nañ ko ku ko woor, weeru muharram gépp ak juróom-ñeenti fan yépp ci weeru tabaski yi ci jiitu ak mboolem weeru shaabaan. Wa tafaxu dëppoo nañu fi fadli ashura, ci gënu ashura, xalal lazi ca bis ba nga xam ne yu doa def na ko woowe bi tashua, ci tashua. Maanaam boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ci ne ashura moo gën bis bi nga xam ne mooy tashua. Ashura mooy fukkeelu fan bi ci muharram, tashua mooy juróom-ñeenteelu fan bi. Ngir lan? Li kaw ni ngir ak nekkam ak sare di gën a bari ajran ab yool minhu ci moom. Fa asbitan na nga saxal sawmal jamihi, woor mboolem ma daxraa diirub jamono. Ngir lan? Ashura dañoo gis ne moo bari, moo gën a bari ay mbir yoo xam ne nit ki mën na ko caa def mu jural ko ay tuyaaba yu bari. Moo tax mu ne wa asbatu saxal nañu asiya ay yëf yoo xam ne fii ci moom Ashura Xam ne tun xalu def na ko tuxal an sayyidil anaami, jële ko ci sangu mbindeef yi, fal tastaamilu, na ngeen koy jëfandikoo. Sala Yàlla na dolli tedd nga, wa sallama tamu dolli ko wóolu, assamadu Yàlla muñ jublu ci aajo, alayhi ci moom, wala ali ak ñooñam, wa sax bi ak saxaaba ya, wa man ak ña nga xam ne xat urshidu jubaleef na leen. Am na ci ay mbir yoo xam ne ñu ngi ko toxale jële ko ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Sawmun ba ci jiitu mooy woor bisub Ashura, salaatun julli gañ ca digle, silatun jokk gu bokk, wa xuslun ak sangu, sadaxatun ak saraxe, taqlimu zufrin lewwi ay we, koolun tusngalu, xiyaadatul maridi seeti ku tawat, sawro aalimi siyaare boroom xam-xam, wa masu ra'sin ak raay ab bopp li yatiimin ñeel ab jirim, saalimin buy aji mucc, qiraatul ixlaasi jàng sooratul ixlaas alfan 1000, wa sabata sax na, tawsiuna suñu yaatal xalal iyaali ci njaboot ga, wa fat dikk na bay di 12 ci ay mbir yoo xam ne taamu nañu ku ko def ci bisub Ashura. Ba ci jiitu mooy koor, woor ko, julli, jokku mbokk, sangu, saraxe, lewwe we ak tusngalu, seeti ku tawat, siyaare boroom xam-xam, raay boppum jirim, jàng sóoratul ixlaas 1000, ak loo mën ci teral sa njaboot ci ay teraanga nga def ko. Mu ne wal xuslu sangu fii ci bisub Ashura, xëy la waxees na ne yan fii dana dàq saxaman ak ràgg, wal iktiaalu tusngalu fii ci moom yadfaxu dana jëñ alama ak ngumba. Sangu ci bisub Ashura, sangu gi nga xam ne moom lañ ci digle, waxees na ne day dàq ak ràgg. Tusngalu ga nga xam ne moom lañ ca digle dafay jeñ ak gumba. Tawsiuna suñu yaatal alal iyaali ci njaboot ga fii ci moom, yaziduna danañu dolli arisxa wërsëg wa bi isnil waali ci ndigalu kilifa gi. Maanaam yaatal gi nga ci yaatal sa njaboot dafay dolli sa wërsëg ci nammeelug suñ borom subhaanahu wa taala. Fi haazal xadri kifaaya, allamana Allah wa iyaakum ilma tuqaa wal amal saalih.